Xaar. Alors, coow li bëri na durant at bi ci ñoom ñaar. Abdou, ndax gëm nga ni réeroo am na seen diggante?
Waaw, xam nga président Diomaye ak Ousmane Sonko, ñi xam politique xam nañ ni ñii mënuñoo continuer, parce que nag duñu ay miracle, ay nit simple lañ. Nit nag, xam nga sama diggante man ak yow, buñ ci yamee rek rek mën nañ bañ a am benn problème. Mais dafa am ñu nekk sa ginnaaw di ay mbokk ak xarit yu nekk sa ginnaaw, te ñëpp bokkuñu gis-gis. Man it ma am ay mbokk, am ay xarit. Ku ci nekk boo xoolee sa meilleur ami, am na ci ñoo xam ne sa membre famille d'accord ñoo moom. Mën na nekk, mën na ñëw sa kër di fa fréquenter sax, sa yaay ji la jur du d'accord ak moom. Nga xam ne moom moom sa xarit bi nga gën a bëgg. Sa yaay jooju mën nay dem di dem di dem di dem ba benn moment ëpp sañ-sañ sa xarit boobu ba mën leen a tàqale. Te yow doo ko woon bëgg, mais sa yaay moo bëggul kii. Sa soxna mën na dem ba kii la fréquenté ci kër gi neexu ko. Waxuma nag soxna Jomaay Sonko neexu ko, dinaa ci ñëw. Mën na dem ba xam ne kii neexoo ko, wala kii jikkoom neexuma, wala kii boo ko toppee da lay dugal ci giraawaale. Sa jabar teel a gis lecteur boobu, lecture boobu, teel a lire jeu boobu, jéem a xool nu mu leen tàqalee, ndax danaan kii bu yàggee sama jëkkër dina ko dugal tooxi doona bàyyi ñoog coono li ñun. Yooyu yëpp da ci da maanaam day mën na dajaloo ci ànd boo gis. Mais bu ñu ñëwee ñoom ñaar seen problème, man fi ma njëkk a remarqué na fa la commencé, mooy bi président de la République ne Sonko dina ñëw assemblée, Sonko ne dew ma, bañ lànk. Président fekk signé woon na décret ba pare ne député yi Sonko dina ñëw. Mooy bi ñu ko naree def motion de censure, mu ne Sonko dina ñëw. Député yi defar seen programme ba pare, ba mu war a yam ci jour vendredi bi. Non, mu kii at ko ne leen dama bëgg ngeen accélérer ma yëf yi. Député yi accéléré bañ ne suba la Sonko war a ñëw. Maa ngi leen doon tooñ fan yooyu naan sénégalais yi ñiy xotti seen i ga jasineer, ñiy wut seen i xartum, ñiy wut seen i Lagos, ñëpp ne dañuy dem assemblée ndax suba la Sonko war a wax fi réew mi jëm. Boobu ñu ngi leen doog a fal, ñu ñëpp di xaar Sonko mu war a wax fi réew mi jëm.
DPG.
Sonko demaa lànk. Kilifa bu toll ne président de la République signé ba pare, signé maanaam dañ ne kàddu président rek daanaka décret la. Waxuma la nag mu jël bigam signé ci encre réew mi ak kayitu réew mi, jàllale ko ci organe réew mi, ñu partagé ko, ñëpp partagé ko, sénégalais yëpp ne président kat jël na kàddu. Li ma leen wax, sa maam la joor ba muy dem deqale xam na ne day dee, mais daa joxe loolu wax sëñ Touba ne ko damaa joxe sama kàddu ba pare. Xam na ne day Diomaye Faye leer na ko décret boobu bu jàlloon ni du dee.
Sama sëriñ ne asgor day sàmm kàddu.
Merci. Diomaye leer na ko décret bii ma signé, su ma maintenir décret bi, Sonko dina am far fos baa ma dàq ko, waaye du ma dee. Mais la jot bakkanam la ne man sama bakkan dana dem, xam na ne day dee, mais dane kàddu bi la moo ko gënal bakkan bi. Waaye loolu nit yi yàgg yàlla moom du nit yi de. Ñu bàyyi noonu, président jëlaat décret nommé Samba Ndiaye. Sonko génn ne dinañ ko corriger. Dereeti séeréer bi ñëw, mu ne dem leen laaj ko nu mu koy corriger. Bi demee ba ci biir tamit, xam nga rek ragal boo takkee bëti xel may gis. Mu ne Samba malgré doo xëy, waaye ka fa nekk moom ak rëy wërsëg. Mu ne kenn du ko moom, ma nga fa ba tey. Kañ waroon remplacer ba tey ma nga fa di fayeeku normal, zéro problème. Déggoo ko nag moom, déggu leen ko fenn, mais ma nga ca poste ba ba tey. Te Samba signé lañ ko décret mu war a xëy.
Xëyut de.
Ba tey Samba xëyul. Président sëgg loolu, mais nag.
Samba un an xëyut.
Un an 8 mois, un an 5 mois Samba xëyut. Samba ñu ko nomee yàgg na de. Septembre daaw jéeg lañ ko nomee.
Samba ba léegi mu ngi xaar ndogal yàlla, nee na loolu ci yàlla la.
Est-ce que dañ ko utal kër xaar yàlla?
Samba kat, Samba nee na ndogal yàlla.
Instant mi ngi jàmm gën.
Li nga xam ne nag fa la problème mu Diomaye Faye Sonko dëgg-dëgg commencé. Mooy bi mu dee Paris, Macron dalal ko, ñu ndékki ba pare, ñu waxtaan. Mu ne Macron, li may wax sosalu ma ko Diomaye de. Mu ne ko li nga xam ne moom lañ seq ak France muy lu baax, dinañ ko gën a améliorer, gën koo ñoŋal, gën koo dëgëral.
Club des investisseurs.
Li nga xam ne moom lañ sekk tamit danañ ko jubbanti, li ci dëng dinañ ko jubbanti ba mu gën a ñoŋ. Ñu joxante loxo. Diomaye Faye ci biir avion bi la gisee tweetu Sonko bi. Avion bi atterrir, décollé Paris wut si Sénégal, la ne lii téléphone bi gis sawaay tweeté di yàq tubaab français yi lu mel ne ketebe.
Ci problème mu
D'après samay source sax nee nañ tubaab yëpp ko envoyé. Man d'après samay source nee nañ tubaab Macron ci boppam nee nañ moo ko envoyé, ne ko mais sama waay, lu xew ci diggante bi?
Yow ñu ngi la dalal fii, ñu waxtaan ba jubóo, mais mu ne ko ci lan? Mu ne ko xanaa gisoon sa waay li mu bind.
Kii nag.
Boo seetloo président Diomaye bi mu ne cëpp conseil des ministres ba ci topp la nommé Mimi Touré. Moo tax may laaj décret bi ba tey ndax Sonko contresigné na ko. Yaakaar naa histoire jox na ma dëgg, moom jëratul laaj. Ku ne xam na ne décret bi fal Mimi Touré, Sonko signé wu ko. Loolu moom leer na ñëpp, ndax ma nga ne di xataraayo. Dama foog ne ñemewu ko signé ba pare dem dajale xaram yi ci daral ba fee naan leen kii sàcc la. Loolu mu xalaatu ko. Kon man rafet naa njort ne signé wu ko. Ñuy camoufler, parce que am na beaucoup de journalistes yu révélé woon loolu, ñuy camoufler naan yéen da ngeen di yàq ak da ngeen di tas ak ñuy gën a avancé. Mais pour wan la ne Sonko ak Diomaye mënuñu ànd, Sonko moo neexut a dab bànneexam. Sonko lu mu bëgg Diomaye defal na ko. Lu mu joxoñ rek Diomaye dagg na ko. Bañ na ko ba ku mu bëgg a jàpp sax Diomaye bàyyi nañu jàpp ko. Lu mu bëgg a def ci réew mi Diomaye bàyyi woon na ko mu def ko. Mais seetlul président heure bu masoon tukki dem ne day wuti xaalis donte du indi dara, Sonko dina créer lu bees ci réew mi, dina jàpp lu benn benn nit, wala mu def discours yàq ketame benn nit, wala ñu génne lu benn rapport communiqué, ñu topp ca pôle finance communiqué, fàtte nañ ne Diomaye sax tukki na. Buy wàcc aéroport photo ngay seen photo du sin duñ sinap du ñu jël. RTS sax daa demoon ba bokk ci ñu ci complot bi. RTS sax dafa demoon ba bokk ci mbir mi, jéng carrément ci côté président Ousmane Sonko. Yéen a ngi may dégg, yéen dara dalagu leen. Dafa dem ba daanaka ci côté Sonko la gën a focus. Sonko nag bu Diomaye ne cëpp, Diomaye bu demee Siin ne cëpp, Sonko wàcc Siin. Waaye yow président dem na looy wuti? Bu demee Siin ñu defal ko communiqué, dem na. Diomaye ñaata la indi? Ñu ne dara. Sonko lu mu indi? Ñu ne xaalis bu bëri te doo gis ci loi de finance bi. Sonko moo nar a problème bu jógee ci réew mi, parce que xamul tax xaalis yi mu déclaré ni indi na ko ci réew mi yépp, bu wàccee dinañ ko laaj foo ko dugal, ndax gisuñu ko moom. Laaj naa député yi, ñu ne gisuñu benn xaalis boo xam ne gis nañ ni Sonko moo ko fi indi ci voyage yi mu doon dem.
Démb daa mel ni Aïssata Tall Sall mu ngi koy fàttali de.
Merci. Xam nga waxul may nañ ma de, waxul ni dana jox nañ ñu te laajuñ ñu dara, daanaka loolu kon may la joxoñ nañ. Bi mu jógee Turquie tamit kasaalika. Mais président dem na Turquie ñëw, passif amul lenn luñ ci def ci communication. Mais ku am ñaari jabar, ñaareelu Jomaay bi ni mu réseaux sociaux wee, ni mu bëggee réseaux sociaux, xam réseaux sociaux, xam na ni lii du wëy, parce que man sama jëkkër ji bëgg naa ndamam, bëgguma ndami jëkkër yi keneen, du ko nangu. Ñoo la ko gën a xam. Li tax ñuy tam xale bu jigéen bii dem xam nañ ko de, parce que li bëgg ba bëtt bëgg la bar bëgg. Jëkkëram a jiite réew mi. Xale bi réseaux sociaux yi xam réseaux yi di seetaan ñëpp, boo demee ci laa bi tapoté. Si xale bu réseaux, laaj leen Assane Diouf, laaj leen Assane Diouf, xam na réseaux sociaux. Avant président Diomaye di ko takk, xam Assane Diouf, xamante naa Assane Diouf ci réseau yi. Man page Facebook am ñaa ngi ko am fii. Xale bi réseaux sociaux rek lay def.